Ñeenti fani koor muy juróomi fan, sëriñ bi woo sëñ Adama Gueye ak ñam yónni woon, ne leen la ma leen yónni woon ndax lépp ñëw na? Ñu ne ko Mbàkke lépp ñëw na. Mu ne dara desut. Ñu ne ko Mbàkke dara desut. Mu toog ab diir wootewaat, di ko laaj, di ko laaj ba muy ñetti yoon. Mu ne leen amul jaay Yàlla ju ngeen àndal? Ñu ne ko aha kay. Mu ne leen na yegsi. Ñu ne ko Mbàkke dafa mel ni àndut ak sago. Mu ne leen na yegsi. Bi Cheikh Ibra Fall agsee jub Sëriñ Touba, làmp ji Sëriñ Fallu tudde Cheikh Ibra Fall, Sëñ Touba ko njëkk a wax. Bi mu séenee Cheikh Ibra daf ne almisbah, ab làmp. Ku nekk daw di wërib làmp, mu ne waxuma loolu, kële di ñëw mooy làmp bi leeral li ma sama borom digal. Cheikh Ibra Fall nee na keroog laa xam lu di taalibe, ndax nee na Seydina Jibril la wàcc ci sama kanam, nee na di dox bañ jub sëñ bi, nee na maa ngi koy gis waaye ñi ma àndal gisuñu ko. Nee na Seydina Jibril àgg suuf, nee na man it ma toppandoo ko àgg suuf sukk, nee na mu raam ma raam, nee na mu làmb ci jibaam xaalis nuyoo ko sëriñ bi, ma xam ne kon sëriñ bi ku koy nuyu da nga war a bàyyi ci loxoom dara. Nee na ma làmb ci sama poos la ma yoroon, ma teg ko ci loxoom sëriñ bi. Nee na keroog bi ma gisee ku tedd ki, comme nii ñuy def gisub sëriñ ne kii daf maa neex, ñii di jébbalu ci star, ñii di jébbalu ci yëfi ñàkk fayda, mag ñi daawuñu def noonu. Dañ daan xam ak ruux ak ni mu toll ak bakkan fuñ koy teg, dañ koy natt ba xam ne àttan na ko. Keroog Cheikh Ibra Fall ñëwul rek joxe boppam de, daa làmb ba xam ne daj na li muy wër ci sëriñ bi la nekk, mu soog a joxe boppam. Nee na keroog bi mu agsee sëriñ bi daf ne ko ana looy wut, noo tudd? Mu ne ko Ibrahim. Bay ñetti yoon mu ne ko ana looy wut? Mu ne ko yegg ci Yàlla. Mu ne ko man Ahmadu kooki lay wër, bu ma xamoon fu mu nekk doo ma fi fekk. Cheikh Ibra ku am fayda la. Cheikh Ibra Fall ne ko ab tànkam laa topp ba mu agsi ci yow, man topp ma kenn ku dul Yàlla, boo ma wanee tànk bi fu mu la génnee rek ma toppi ko bàyyi la fi. Sëriñ bi dellu laaj ko lam ko laajoon, mu tontu ko lam ko tontu, mu tontuwaat ko lam ko tontu. Sëriñ bi ne ko kooku ngay wër nu mu tudd? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko Ahmadu moomu boo ko gisul nooy def? Mu ne ko bu ma gisee bàmmeelam danaa ko fa liggéeyal ba taxawal lañ dige woon muy yoonu murit. Mu ne ko Ibrahim boo gisul bàmmeelam nooy def? Mu ne ko bu ma xamee ne asamaan si ko daan tiim, ci kaw suuf si la daan dox, weer weeg biddiw yi daana ko tiim, danaa ca teewlu ba def lañ doon wax, dara du ca fanq. Sëriñ bi daf na ñokket ànd ak àll dugg ci.